Saa Wolof, finalement ñu ngi woon ci recours bi, finalement dañu rejeter recours bu Amadou Ba, recours bu Thierno Alassane Sall à l'encontre de Karim Wade recevable. Finalement Karim Wade hors course.
Bon, man de, en tant que justiciable sénégalais, aw ma satisfaction. Puisque Ousmane Sonko mi ngi ci génne te mu am yelleef yëpp pour bokk, ñu génne ko ci. Wanaguñ ma motif bu tax ñu kii. Heureusement nag ba comme am nañ recours. Ba léegi mën nañu dugg ci 48 heures yi de réclamation, te lii mooy définitive bi.
Donc 50 réclamations la ñu dugal et trois recours.
Ouais.
Recours yi vidé nañ ko, peut-être mu des réclamation yi.
En recours.
Mooy Amadou Ba bi ak Thierno Alassane Sall.
Ñoom ñoo wax ne réclamation yi.
Il y a 50 réclamations.
Non, est-ce que wax nañ ne examiner guñ ko?
Moom la suñu reporter wax ne dañ koy examiner pour les 48 heures.
Ah bon, non, dafa
Xam nga dafa am recours ak réclamation.
Ma ne Karim Wade moom may nañ ko 48 heures pour mu def.
Pour mu def réclamation. Ñi nga maanaam ñi ñu éliminé am nañ 48 heures pour def réclamation. Après ñu saytu ko. Voilà.
Voilà, léegi recours Sonko bi.
Oui.
Voilà, foofu laay wax. Xam nga, man dama jàpp ne ay justiciable lañu. Ñoom ci suñu tur lañ koy kii, ñoom ñu doon ëttub wala kuréel, du ñu ëtt parce que du cour. Yaakaar naa conseil la ak kuréel la goo xam ne ñoom ñoo war a jagal. Suñ waree jagal nag lépp ci seen kii mooy bu ab candidat ñëwee. Koo xam ne du ma stigmatiser, mais simple comme agent par rapport ak ñoom seen tolluwaay. Kon boo xoolee Cheikh Issa Sall, simple agent, moom moo éliminé Ousmane Sonko. Est-ce que moom moo war a éliminer Ousmane Sonko? Foofu la problème bi. Kon liñ ma jox lay ci ne amul attestation, loolu ajutum ngooñ ak ku ko mën a def, loolu ajutum ngooñ, nañ ko réparer. Te gis nga, xoolal mbir mi, dañ koy faj ci nii mbaa ci naa. Te gis nga, dama yaakaar ne lee di xew ci Guinée, muy procès bee di xew ci Guinée, ñuy teg ay kilifa ñuy jaar di jàll. Lan ngeen defoon diwoo ma def la woon nii, ana signature, mu ne nangam ak na. Loolu nag bu ma koy wax mooy ci li ma amagun ci sama kii, muy Cheikh Issa Sall di Candeela Fall boo xam ne yaa bañ a jox Ousmane Sonko ak yu demee noonu, yooyu day am. Man day wax naa ko, waxati ko solennellement, rêve bi ma am ci Sénégal mooy nekk député. Loolu moom ci laay xeex, sama combat lay nekk. Parce que dafa am loo xam ne ci réew, suñu bañee réew tàkk, réew mi dañ ko war a ñàkk. Suñu borom daf ñu may jàmm ba pare. Man nag ci ñun ceddo yi, foofu la ñu wuteeg sëriñ si, ustaas yi. Ñoom dañuy fekk Yàlla may leen ba pare, ñu continuer di ko ñaan. Ñun ceddo yi nag, ñun li ñu Yàlla may, non, Yàlla may la ba pare bi, non, damaa wax ustaas yi ak ceddo yi. Ustaas yi, est-ce que dañoo nekkul jullit? Est-ce que ustaas yi jullit lañu wala nekkuñ jullit? Xam nga, non, loolu sax danañ ci ñëw, du débat bi tey. Ceddo yi tamit jullit lañ, foofu laay waxee. Mais ñun ceddo yi, fi ñu wuteeg ustaas bi mooy ñun li ñu Yàlla may ba pare, ñun dañoo jàpp ne Yàlla may la ba pare ngay dem di ko ñaan, saaga Yàlla la. Te man du ma saaga Yàlla. Lim la may jàmm, da nga koy consolider. Sénégal dafa am jàmm. Li ñuy xañ jàmm lañ war a dindi, sànni ko nële, mooy injustice lañ war a dindi. Man du ma tàcc kenn parce que da ngaa ñëw, maanaam robinet bi ma fay, ñu indil ma ndox, ndox mi ñëw, ma fay sama xaalis ba pare, tijji robinet muy kii, may sant Yàlla parce que nanga wala di ñaan wala di gërëm, maanaam di gërëm SDE laay wax, du ma ko def. Du ma taal sama courant mu tàkk, ma ñëw ba fii di sant ak gërëm kii parce que damaa fay, damaa war a am loolu. Léegi ñu validé Diomaye wala dàq recours bi, nit ñëpp fii avant ñoom ñi koy def, ñun ñi ñëpp xamoon nañ ko. Ci fi ñu leen doon xaar mooy lii ñu jot a def Ousmane Sonko, te ñu def ko ci maatay, ñu delloo ko ci biir. Ak baaxut, ak baaxut. Te gis nga Ousmane Sonko, xaw ma ku koy mere, gis nga ñi di nekk sama ñoom nijaay ak yi, ku koy mere bay boo nga mere ko tànk des na tuuti, moom la nit ñi di raamal fii di nangam. Te nag daf ko fi def, xam nga lu tax? Parce que ñun dañu am sens, amuñ. Man dama gimmi bëgg Wàdd, xaw ma lu tax ma bëgg ko, mosuma ko voteel nag ci présidentielle. Même bi mu fiy nekk sax dama jàppoon ne kii man. Après bi mu daanoo ba pare ba ne xalañ PDS, ci laay doog a dem législatif yi ci topp, laay doog a voteel Ablaye Wade. Te bi may dem fajar laa jóg, bi ma yeggee pour nga xam ne nguur wa baadoo la, su ko Yàlla mayee day ñëw nii, mais bu koy rocc nga xam ne moo nguur a baadoo la. Gis nga bi ma yeggee foofu ci mandataire yi nekk ka fa nekkaloon Parti démocratique sénégalais, dañ koo neexal xaalis mu déserté dem yoonam, bàyyi mu af, ñu teg ci table ñoom képp ay bulletin yeneen opposition, teg benn table, teg ci Benno Bokk Yaakaar. Ñi may wax mën nañ ko confirmer, daarul la, c'était en 2012.
Élection législative yi, ma ñëw, lépp maa ko def daanaka, wutali leen bagage yeeg présidente centre, parce que foofu dimbalante la ak yooyu. Mën naa ne crédit sax maa ko may, parce que 2000 lañ doon dugal ak yooyu. Mais biñ paree ñu teg jalgati yooyu di am, ma taxaw ne lii day dakk. Bi benn gendarme mu ñëwee, ñaar lañ fa indi comme àll bi noonu quoi. Kenn bi mu ñëwee: "An sa carte d'identité?" Ma jox ko. "An sa carte électeur?" Ma jox ko. Mu ne ma: "An sa kiiw mandataire?" Ma ne ko: "Non, du ma." Mu ne ma: "Kon génnal." Ma ne ko: "Non, du ma génn fii, du ma fi génn, parce que lii injustice la, waroo fee nekk." Muy kii mu wax wax, ma ne ko: "Bu la neexee nga jàpp ma ba pare, tëj ma ba pare, mu continuer grawul bu boobaa, mais fekk sama bakkanam a ngi koy ak sama liberté, élection yi fii day jaar yoon, parce que fii laa dëkk." Morom ji doog a ñëw xool, moo ko gën a mag tuuti, déglu li ma ko wax, mu ne ko kii moo ne ci dëgg, ne ko nag daal di ne nañ boole table yëpp teg fi nangam ak nangam, ne soxna soosu te ko bàjjan la ci man, mais gisatuma sax mbokk mi, mbokk giñ bokk man ak moom, ki doon defal loolu waa APR ak li ñu leen jox ba ki nekkoon PDS déserté. Pour ma wax la foofu lan moo tax man ma mën a am amour boobu ci Wade bëgg, parce que jaar-jaaram la, ay nit la fi fekk def fulla ak fayda. Ñu baree ngi wax ci histoire naan dañ koo jëli 1999, kenn jëliwu ko. Ku ko jëli woon mu ñëw, ku ko jëli woon mu ñëw, dañoo dem waxi jeeg moom, parce que dañu xam ne moo fi ne. Gis nga fulla ak fayda, kattan gi Yàlla joxoon Abdoulaye Wade ay 1999, ju ko ëpp téeméeri yoon la Yàlla jox Ousmane Sonko. Loolu mooy wax ji. Kañ démb du kalaka démb rek Macky Sall nekk feneen, du dañ ko sonkoriser.
Saint-Louis.
Saint-Louis. Mais loolu mooy lan? Mooy ak loo fi mën a def, bëgguñu kii fi nekk, nekk fi dëgg. Xam nga sénégalais yi dañu gimmi ci est-ce que Macky Sall mas na teg benn projet nit ñi ne mënu ko réaliser? Amut. Benn la fi Sonko mos a mooy bu ci duggee ñëwaat ma bàyyi, ñu koy naan dane woon du mas a daw. Waxuñ dëgg. Dafa ne bu ci duggee ñëwaat. Bu fi Macky Sall songee projet, lan la ñuy wax? Coût bi la ñuy wax, est-ce que lii rentable na, yooyu la ñuy wax. Parce que lan bi Wade di toog a teg am naal, bu tegee projet, ñoom Tanor fii la ma fekk ak Moustapha Niass, kii dane éléphant blanc la, kii ne ku gàtt fan doo ko fekke. Mais avec Macky Sall ñun masuñu prononcer mot boobu, parce que xam nañ ne Sénégal a des ay ressources yu ko mën a jox lu raw loolu. Gis nga, jël tabax tali mooy li gën a yomb ci président wala ay def BRT, parce que doo maçon bi, doo soudeur bi, doo électricien bi, lépp tabax ku ne mën na ko. Rawatina nga am alal joo xam ne nii ci biir réew suufam, alal ju dul jeex, boo lebee ñu lebal la pour ëllëg mën laa xoj.
D'accord.
Bor yi continuer di la xoj.
Dinañ ñëw tout à l'heure ci candidature bu Ousmane Sonko.
Non. Te état de droit la ñu digoon nag, moo toroxal état de droit.
D'accord. Candidature bu Ousmane Sonko benn poñ la ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Monsieur le ministre, ñu ñëw ci yow.
Waaw.
Liste bi dressé nañ ko. Imam moo la may.
Waaw,
ay bi bu ko defee nga wax ñu jàngat bi nga def ci liste bi. C'est sa frère, on va dire, Karim Wade, finalement recalé nañ ko.
Waaw, man comme ni ma ko junjee woon rek, le Sénégal est un pays de grande démocratie, parce que fii rek ngay gis nit ñi collé wu ci processus bi. Léeg-léeg ñu ree, opposition bi ree kontaan, léeg opposition bi mer, léeg-léeg pouvoir bi mer. Dégg nga sax pouvoir yi ab wax nañ ne am na ay dérives yoo xam ne wax nañu ko bi ñu jëlee décision fële au niveau de Ziguinchor. Donc kenn mënut a wax ne alors man mi kii bi démocratie ni muy doxee dafa favoriser systématiquement le pouvoir. Kenn mënta wax ne aussi dafa viser systématiquement opposition bi pour annihiler ko. Justice bi également, vraiment c'est une grande justice, ndaxte quoi qu'on dise ak lu fu ñu leen mën a dugal, dañ mel ni suñuy dox dañuy muuru nit ñi, lu ñuy jot sànni leen. Waaye su bés ba jotee rek, suñu dindee muuraay bi rek, kenn ku nekk da ngaa ay la yéwén. Juge yi moom ak magistrat yi, kenn ku nekk def nga la nga waroon def, ndax da nga juger par ta propre conscience. Ndax am na ñu bëri yaakaaroon ne Diomaye du jàll. Ñu bëri fii wax ji yëpp, coow li yëpp, noonu nañ Diomaye du jàll, jéey du jàll.
Kan moo jàppoon loolu?
Am nay Sénégalais yu ko jàpp.
Bokkuma ci te man.
Non, waxuma la man de, non non, pardon. Waxuma ko man de.
Kon bul ne ñëpp.
Déedéet.
Kon da nga naan ñenn ci nit ñi. Non, non, ñooñu man maa ngi li ma njëkk a wax mooy aw ma satisfaction.
Non, déglu woo ma de.
Farba, li ngay wax dëgg la.
Non, déglu ma de.
Man dama lay kii rek, dama lay dëggal rek.
Waaw.
Toog naa kilifa bu mag ci réew mi. Mu ne ma Jomaay moom du jàll.
Nga gëm ko?
Non.
Loolu mooy souhait wam.
Waaw.
Mais ça, ku nekk
C'est ça son souhait.
Mais kaccan ma ci man aw ma satisfaction ci juge bu xañ Ousmane Sonko te ñëpp xam nañ ne yàlla na ci moom.
Xam nga moom su ko
Nañu nekkoon ñenn ci Sénégal.
C'est que xañaguñu Ousmane Sonko.
Xam nga moom su ko neexee mu bañ a am satisfaction, Yàlla moo bind noonu doomu aadama.
Attention.
Doomu aadama yëpp bokkuñu, da ngay bokk nit ndey ak baay.
Du ngeen bokk gis-gis.
Du ngeen bokk gis-gis.
C'est ça.
Am na parti yoo xam ne soo demee ci benn parti Pastef, am na fa koo xam famille boo xam ne kenn ki mi ngi ci nguur gi, très haut placé.
Effectivement.
Moom itam moom mi ngi fële ànd ak ñoom Sonko. Donc loolu c'est inhérent à la nature humaine. Kenn ku nekk ku la neex nga ànd ak moom. Donc mbir mi li ci xew mooy Sénégal daal, man justice bi vraiment justice la boo xam ne à plusieurs reprises jox na opposition bi ay dëgg, te booba ñu nekk ci pouvoir bi xaaruñu ko woon. Ñu nekk ci pouvoir bi su am nañu ay ndam yu bari yoo xam ne alors xam nañu ne yoon moo leen ko may. Donc loolu nañ ko nangul ñëpp. Donc affaire bi suñ ko xoolee tey jii, li nga xam ne moom moo xew, loolu ndamu justice la, ndamu démocratie bu Sénégal la. Léegi nag li des mooy nañu dem ci li nga xam ne mooy la ligne droite, mooy dem élection, ku am programme nga indi ko, su la Sénégalais yi falee ñoo xam ne Sénégalais yi fal nañ leen. Mais li ma bëggoon a relever tuuti rek mooy affaire Ousmane Sonko. Mais nga processus bi ay étape la, dañoo jaar ci étape benn étape. Non, loolu ñoom dañ ko doon wax ba léegi te relevé wu ma ko.
D'accord.
Non, may ma rek.
Non, poñ la, poñ la.
Non, du dama ci wax benn ma rek.
Ñëw si point Ousmane Sonko.
Voilà. Donc Donc am na loo xam ne foo xam ne d'accord woon nañu si.
Dinañ ci ñëw.
D'accord woon nañu si, mais kon dañ leen éliminer foofu. Kenn waratoon wax affaire Ousmane Sonko boo laa ba wax. Parce que Ousmane Sonko, il est déjà éliminé non seulement si étape bi Conseil constitutionnel taxawal, mais dañ ko éliminé ci beneen procès diffamation. Kooku dégguma kenn wax ko.
Mais procédure boobu tàmbaliwul pour le l'enlever de la
On l'a pas
Non, déedéet, tàmbaliwul. Mais su fa yeggoon tam dañ koy éliminer, parce que ni ñu indee affaire Karim Wade bi ba mu éliminer ko, mais noonu la ñuy indee loolu bañ éliminer ko.
D'accord, dinañ si ñëwaat.
Donc su jàlloon tam moom am na beneen affaire mu bëgg a relever.
Oui.
Ñoom lu ñu wax rek attaqué président Macky Sall wala ñu attaqué Amadou Ba. Gis nga, nit yor na réew ba tàyyi te li fi président Macky Sall liggéey, liggéeyu ko fi. Il faut qu'on soit honnête avec nous-mêmes. Donc bul minimiser.
Liñ ko jox masuñ koo jox kenn.
Attends, attends, moom moo am xelam ak gouvernement am, ñu xelaat génne des ressources, ubbi des niches, indi xaalis.
Yan ressource la génne?
Waaye may ma rek tam, xam nga c'est pas du man ak yow. Du man ak yow. Yow sooy wax, man dama lay déglu. C'est-à-dire dañu am intelligence su.
Maa ngi tuub.
Dañu am intelligence ubbi ay niche, dem wuti alal ci yoon bi nga xam ne Mobiliser ay ressources, ñëw tabax ay BRT, tabax ay autoroute, tabax ay saxaar, tabax ay hôpitaux, tabax leneen.
Mobilisation de ressources.
Président Bénin, quand il est venu ici, ñu teg ko ci autoroute bi mu dem ba kii centre Abdou Diouf. Mais dafa ñibbi, mu yónni son ministre chargé des infrastructures, ne ko demal xoolal ma, laajal ma Sénégal ñu ngi def ba liggéey lii, nga jël fa expérience. Mais donc loolu kenn waru ko nier, c'est-à-dire que loolu c'est la gloire du Sénégal, comme ni Sénégal équipe bi gagné démb. Mu nekk, mu war a nekk ndamu ñëpp. C'est-à-dire que Macky nañ ko reconnaître li mu liggéey. Dafay dem, il part, ñun ñoo fiy des. Mais li mu liggéey nañ ko reconnaître. Beneen bi, Amadou Ba.
Nga daaneel foofu.
Fin daa mooy Amadou Ba. Amadou Ba duggul ci polémique. Man je le connais depuis presque plus d'une vingtaine d'années, mais c'est ku yaru la, quelqu'un qui est poli, quelqu'un qui respecte tout le monde, qui est organisé.
Est-ce que dégg nga kenn wax?
Waaw, dafa nànk rek, dafa nànk, dégg naa li ngeen wax, qui est organisé.
Non, Amadou Ba Wa de non.
Waaw, waxuma yow tam. Non, je m'applique.
Non, boo nee duggul ci polémique.
Non.
Kon feneen nga jëlee wax ji ba
Waaw, dafa nànk rek, feneen laa ko jëlee. Parce que Sénégalais yi li ñuy wax moom laay tontu.
Waaw kay, na
Waaw, soo ci bokkee nag nga xam ne ci nga
Déedéet, non, fii déggoo ko fi wax. Amadou Ba déggoo ko fi tudd ne daa réew wala daa polémique wala daa nangam.
Dama laa bëgg wax ne la.
Man sax dama ne yii ko def loolu defam.
Amadou Ba Voilà, Amadou Ba, c'est un homme organisé, travailleur la, kenn mësu ko dégg ci moo def lii, moo dugg fii, moo génn fële.
Kon dama ko
Donc moom li Bennoo di xaar ci moom, Bennoo defar saxaar gi, defar support bi, teg ko ci ne ko dawalal ñu ba nga yegg le 24 nga gagné ko, moom mi ngi ci loolu.
Waaw, d'accord. Monsieur le ministre, ba daaneel nga, ñu bàyyi la nga ñu bon daaneel nga foofu, ndax li ngay dugg noonu CNRA daf ñu ko tere ñun.
Voilà.
Ñu xool nu ñuy canaliser débat bi.
Kon maa ngi jéggalu CNRA vraiment.
Ñu canaliser.
Waaw, maa ngi koy jéggalu, waaw. Mais Karim bi nga waxoon ma wax si.
Voilà, dañ ci ñëw poñ la al imam. Nga baal ma ma liiraat liste bi pour ñi nga xam ne ñoo ñu rejoindre. Bu ko defee ma bàyyi la nga def jàngat bi. Ki ci njëkk mooy Boubacar Camara, muy liste définitive bi nga xam ne mooy candidat yi war a dem battre campagne pour l'élection présidentielle du 25 février 2024. Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Daouda Ndiaye, Habib Sy, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Rose Wardini, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Serigne Mboup, Pape Djibril Fall, Mamadou Lamine Diallo, Mahammed Boun Abdallah Dionne, El Hadji Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, El Hadji Mamadou Diaw, ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Thierno Alassane Sall. Donc imam, jàngat bi ci liste bi, satisfaire na la? Saa Wolof nee na moom amuñ ci satisfaction. Yow loo ci am?
Waaw, man.